Mbokk yi, nuyu nañ leen, dañ leen ak jàmm ci seen toppukaay, càmbar ko, indi ko ci penc mi. Su ko defee kenn ku nekk am ci jàngat bu ngay def. Tey nag toppukaa dañuy continuer rek waxtaanee cas bi nga xam ne jotoon na fi xew yàggul dara, muy ci diggante Dieyna Baldé ak ki nga xam ne moo nekk Bril Fight Fo. Tey nag ci talaata bi, 31 ci weeru août, tey lañ doon jàkkaarloog foofee ci li nga xam ne moo nekk tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru Njaay. Ginnaaw juge bi ba mu leen ubbee laaj kenn ku ne, dañ koy njëkkee ci ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé. Ba mu jàkkaarloog juge bi, lan la ko jot a wax? Moom moomee Dieyna xamal ne juge bi nee na li ñu may toppee yépp man la, maa yàq téléphone, maa teg coup bi, lépp pour lan? Fiiraange bëgg moo ma ci topp. Nee na tamit moo supprimé vidéo yi nga xam ne dañ ko koy toppee, mu nekk ay vidéo yoo xam ne Bril defoon na ko, dugal ko foofee ca seen YouTube am. Waaye nee na mbir yi ñuy wax yeneen yëpp amu ci, maanaam ay affaire cambriolé ak yooyu ñoom seen amul. Moom dafa tegoon coup bi parce que dañ ko wax na ko: yow kat Dieyna, waa ji nga xam ne ngay génnal muy Bril Fight Fo bëggu la, daf lay fooyee, maanaam waa ji fidelul, ku infidèle la. Moom nag mu topp li nga xam ne mooy naf su bakkanam, comme daa bëgg waa ji, def ko marquage à la culotte. Si la amee nag li nga xam ne mooy mbir mi yëpp, teg ko ba jot li mu bëggoon, xam am naam amul. Ki nga xam ne nag mooy Dieyna, moom delluwaat na di jéggalu naan: baal leen ma àq, damaa juum, ndax mbëggeel moo ma dugal ci lii képp, ndax dañ naan bëgg moo sonal borom, te koo jàpp dalay jàpp. Dieyna daa jàpp waa ji, waa ji bëgg ko, mu bëgg ko, amaana noonu la fa demee. Waaye Dieyna moom dëggal na li nga xam ne mooy mbëggeelam ci kaw waa ji ba tax mu def lii yépp, te mu ngi koy regretter bu baax a baax a baax. Ba ñu ja bàyyee nag Dieyna ba mu wax ba pare, ba jéggalu, ba wax ne moom nangu ne moo def lépp te maa ngi jéggalu, ngeen baal ma àq. Ki nga xam ne nag mooy Bril, moom jàkkaarloo na ak juge bi, moom tamit expliqué na nan la jotee ci mbir mi ak nan la ko yëgee. Moom nee na daa yeewu, xool gauche, xool droite, gisul téléphone am. Si la ko Dieyna wax na ko sàcc nañ téléphone yeeg ñoom seen. Après affaire bi xaw kaa métti tuuteeg yooyu noonu. Si la ko Dieyna wax na ko pourquoi pas mënuñ dem porter plainte ndax mbir bi mën a leer. Mu ne ko amul problème, nañ dem. Moom nag ba mu demee dafa plainte contre X la def, plaintul ki nga xam ne mooy Dieyna. Léegi enquête kat yi def ci ab liggéey bu am solo. Si lañ ko wax na ko nag kii moo sa sàcc, kii li luy njig luy njaag rek moo def mbir mi nii. Moom nee na nag ba mu yëgee affaire bi dafa am njàqare, waaye am lu ko bettul lool parce que xaarewutoon Dieyna ci mbir boobu noonu. Comme que nag affaire bi dem na ba tegu ci kaw loxoy yoon, donte Bril nee na ko baal naa la àq bu sell guy te jéggal naa la, juumte mënul wees. Waaye ki nga xam ne mooy àttekat bi di juge bi bawul benn yoon mbir boobu dem. Ñoom ñaar ñëpp fu mu ne nii, kee jéggulu na, kee baal ko àq. Ki nga xam ne mooy Dieyna nee na maa ngi baalu àq, ngeen baal ma. Bril na ko baal naa la. Waaye mbir mi dafa am leneen lu ci laxasu parce que egg na ci yoon. Gis nañ avocat wu Bril Fight Fo indi na ay leeral ci mbir boobu. Nee na avant li nga xam ne mooy procès bi tey, Bril daf ko waxoon na ko man dinaa baal Dieyna, bàyyi lépp mu jeex parce que àdduna amul solo. Si la ko avocat bi wax na ko loolu kat macha Allah te lu rafet la te dama koy rafetlu. Moom nee na sax bettu ko tey Bril ni mu taxawee wax ni ki nga xam ne mooy avocat Bril Fight Fo moo xam ne loolu. Ca beneen wàllaa ba, ki nga xam ne nag mooy avocat wu Dieyna Baldé di maître Clédor Ly, ñu ràññee ko bu baax fii ci Sénégal, mu yàgg a taxawu ki nga xam ne mooy Dieyna, ndax taxawoon na ko ci benn problème yàggul dara. Moom nag daf ne ko ñaari xale yu bëggante la. Moom noonu la ko expliqué, nee na ñaari xale yu bëggante la, ay jumte am ci, dañu nangu ne ndog la. Nee na nag Dieyna mënuñ kaa toppee ci dara, li mu def yoon waru kaa toppee ci dara. Moom loolu la xamle, moom avocat bi nga xam ne moom mooy layal ki nga xam ne moo nekk Dieyna Baldé. Te tamit nee na nit ñi bëri di wax, ñoom xamuñ ni mu demee te dañuy wax rek. Waaye tamit ca beneen wàllaa ba mu ngi expliqué sax ne am na yenn information yoo xam ne jotoon nañ ko génn démb naan Dieyna dafa am li nga xam ne mooy corona, ñu yóbbu ko pavillon spécial. Nee na dara amu ci, du dëgg. Dieyna Baldé, comme que Sénégal dañoo toll ci période mbas, boo nekkee jigéen balaa ñu laa yóbbu foofee ci li nga xam ne mooy ndungu siin, boo amee problème dañ lay yóbbu fi nga xam ne mooy pavillon spécial, ñu xool sa yaram, saytu ko balaa ngaa dugal li nga xam ne mooy jàngoro boobu di coronavirus si biir prison bi di ko wàll say moromu jigéen. Bu dee góor ñi, ñu yóbbu la Cap Manuel, ndax looloo tax sax ñu yóbbu ki nga xam ne moo nekk Ali Balde ak Pape, wala ñu yóbbu la fi nga xam ne mooy Sébikotane wala Rebeuss. Moom noonu la ko expliqué, moom avocat bi. Léegi nag lu nee na lu tax àtte bi yëpp mënu mujjul jeex tey, li nga xam ne mooy procès bi, parce que dañoo bëgg a delluwaat xoolaat li nga xam ne mooy yenn documents yi, indi leeral ci mbir mi, xam ne Dieyna mi waruñ kaa toppee ci dara. Ba tax na ak ki nga xam ne mooy juge bi dafa mujjee yóbbu procès bi ba le 7 septembre ak jàmm, maanaam weer bii ñu jëm muy weeru septembre. Su ko defee ñu mën a tranché lépp mu leer nañ. Waaye jàpp leen, comme toppukaa la ñu wax rek, Bril Fight Fo baal na Dieyna, Dieyna baalu na, nee na mbëggeel moo ko dugal ci lii yëpp.
Nag bëgg moom, comme ni woykat bi waxee rek, boo bëggee moom da ngay gumba, da ngay toxlu, waaye lépp looy def aussi tamit na nga ci dem ak sa xel, parce que àdduna moo gudd tànk, te luñ ñaan ay du yem ci bopp borom. Ndax foofu lañ toll fu mu ne nii, ndax ñëpp jot nañ ci penc mi coow li nga xam ne jot na dox ci Bril ak Dieyna, te ñu bëri amaana peut-être xamuñu woon ne Bril ak Dieyna sax jot nañ seq dara, waaye may liggéey rek lañ seq. Mais comme coow li génn na fu mu ne nii, mu ngi noonu raal. Mais dañuy ñaan tamit jàmm doxaat ci ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar ñëpp ay ndaw lañ te ay acteurs de culture lañ, parce que ñu ngi liggéey ci li nga xam ne mooy ci wàllu culture. Parce que tamit Sénégal, ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu showbiz bi dañuy def liggéey bu am solo tamit, nañ ko wax, parce que ñu ngi liggéey, moo nekk seen gagne-pain. Ba tax na dañuy ñaanal rek jàmm dox ci ñaari diggante yi, su ko defee kenn ku nekk mën a ñibbiwaat sa njaboot, waaye tamit xool fi ngay teg sa tànk, parce que Sénégal moo nekk réew moo xam ne tamit da ngay def ba dernière minute nga taxaw naan da ngay bënn bët di jooy wala di def laawa ñoom seen naan maa ngi jégalu Sénégalais yi, dafa doy. Nit da nga war a xool looy def, xam fi nga koy teg, donte doomi aadama mottul. Mbokk yi, topp kaa lañ wax, kaa baa ngi noonu ci diggante Dieyna Baldé ak Bril Fight Fo. Yóbbu nañ ko ba 7 septembre, su ko defee ñu leeral projet boobu noonu. Ñu ngi leen ñu sant di leen gërëm. Bu amee lu rafet ci kàddu gi, jàpp leen ne suñu borom la. Bu amee lu ñaaw, jàpp leen ne ñun ñii la, ndax doomi aadama motul. Ñu ngi leen ñu sant, jaay ngeen jëf.